Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askan wi ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànda si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti suñu ponkeel yi. Lu aju ci wàllu coronavirus bi nag, Gambia am nañ 10 cases ak ñaar yu bees buñ sukkandekoo ci buntu bu yore lu aju ci wàllu wér gu yaram gi. Gambia Technical Training Institute bi le mu di GTTI, ñoom nag graduate nañ lu toll ci 179 ndongo daara yi nga xamante rek ñu ngi woon ci seeni daara boobu. Nguuru réew mi ñu ngi yëgal askan wi ne am na nangutoo bi nga xamante ne xaatim nañ ko seen diggante ak réewu Switzerland si lu aju ci wàllu tukki mi nga xamante rek ñu ngi koy def fii ci biir réew mi. Jah Oil oote nañ press conference janoog taskatu xibaar yi ci lu aju ci wàllub réero bi nga xamante rek moom moo am seen diggante ak ñi di Pura, ba Pura feeku nañ lu toll ci million dalasi. Xibaaru bitim réew yi, European Union bi ak United States of America oolu nañ nguuru Uganda bi pour ñu def gestu ci élection yi nga xamante rek am na seen réew te ñu ne dafa am rek rek yu si xew. Réewu Democratic Republic of Congo nag, jigéen yi fa dëkkee daal dinañ jooy di xamle ne dafa am ñi nga xamante ne ñu ngi bokk ci ñu féete ci wàllu kaaraange bi, dañ dee dugg seeni biir kër yi di tëddoog jigéen ñi ci anamu forcé, maanaam di leen réeb. Xibaar yi ak yeneen xibaar ngeen teew nañu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog, su ko defee ñu jublu ci faram-fàcce yi rek. Lu aju ci wàllu mbas mi nag, buñ sukkandikoo ci buntu bu yore lu aju ci wàllu wér gu yaram gi fii ci biir réew mi, ñu ngi wane ne Sénégal, Gambie nag am nañ lu toll ci 12 cases yu bees ci COVID 19 bi, gannaaw bi nga xamante ne rek am na ay test yi nga xamante ne def nañ ko fii ci biir réew mi. Test yi ñu def nag, gis nañ ne toll na ci 347 ci test yooyu, 12 ñoo si ñëpp si ak doomu jàngoro ji. Ci 12 yi nga xamante ne am nañ jàngoro ji nag, juróom-ñaar ci ñoom nekk nañ nit ñi nga xamante dañoo demoon uti lii di results yi nga xamante ne moom la ñu war a am bu fekkee ne dañoo bëgg a dem tukki pour wane ne amuñ jàngoro ji. Buñ defee test bi nag, ci lañ wane ne am nañ doomu jàngoro ji di COVID 19 bi. Gambie nag, lu toll ci 347 test yi ñu def nag, 29 yi ñu ngi ko defee foofale ci MRC, 318 yi ñu ngi ko def foofale ca NPHL. Looloo waral nag di jënd ci results yi wane na ne am nañ cases yu toll ci 12 ci nga xamante ne yu bees lañ ci COVID 19 bi fii ci biir réew mi. Loolu nag waral na Gambia, depuis bi nga xamante ne rek am nañ li nga xamante ne moom moo nekk COVID 19 bi fii ci biir di réewu Gambia, am nañ lu toll ci 3950 cases yi nga xamante ne dëggal nañ ko fii ci biir réew mi, buñ sukkandikoo ci buntu bu yore lu aju ci wàllu wérgu yaram gi. Waaye tamit am na juróom-ñetti nit yi nga xamante ne nii ñu ngi leen di topp, di leen bàyyi xel bu baax a baax fii ci biir réew mi, gannaaw bi nga xamante ne nii dañoo jaxasoo woon ak nit ñi nga xamante dañoo amoon jàngoro ji ci biir réew mi. Looloo waral nag ministre bi ñu ngi leen di topp bu baax a baax pour seet ndax ñoom itamit dinañ leen wàlla jàngoro ji am déet. Mu am ñaari nit yi nga xamante ne rëcc nañ ci lopitaan bi nga xamante ne ñu ngi leen doon fajee foofu gannaaw bu ñu amee jàngoro ji, mu di Ndembaan Clinic Treatment Center bi. Gambia Technical Training Institute mu di GTTI, ñoom nag ñoo daal di graduate lu toll ci 179 ndongo daara yi nga xamante ne ñu ngi doon jàngee ci seeni school boobu. Lii nag nekk na njëlbeeni yoon ñu gis ne nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ay ndongo daara yu doon jàng ab xam-xam ci school boobu noonu, daal nañ leen graduate foofule ca GTTI. Xibaar boobu dañ say teewlu kii di Daado Cham.
35 doomu aadama yi nga xamante nag ñoom ñu ngi doon yëngatu ci wàllum njàng mi foofa ca GTTI, den daal di jeexal li nga xamante nag mooy jàng buñ fa doon def. 179 nit yi di ay students yi nga xamante nag ñu ngi doon jàngee foofu ñoo pare jàng bi nga xamante nag ñu ngi ko fa tàmbale woon. Ci jamono juñ toll nii nag, ñoomi neen ci seeni biir bokk na ci ñoo xam ne daal na nag jàng lu méngoog business management, wàllum li nga xamante nag mooy koom-koom bi, banking ak finance, am ci ay diplôme yi nga xamante nag bokk ci di software application, mu doon loo xam ne mu ngi méngoog wàllum computer.
Architectural technology, mu doon ñi nga xamante nag ñoom dineen daal di jàng lépp lu méngoog wàllum tabaxum kër ak lépp lu mun di tënka ci jamono juñ toll nii. Lii di ay jàng yi nga xamante nag daal di ñu ko rek jeexal ci jamono juñ toll nii. Ki leen jiite woon foofu di Mr Edward, moom nag ci ay kàddu yi nga xamante nag mu ngi ko doon gaaral bu ñuy doon graduate ni ki tey, wax na ne daal mi ngi leen di dënk seen kanam, di leen wax ne daal li nga xamante nag mooy mbir mi moom gis na ne ñoom ñu ngi doon def seeni kéemtalaay kàttan di jàngal ni mu leen waree ci béréb boobu di GTTI. Waaye tamit neen xam ne daal ñi ngee dem ci beneen fànn bi nga xamante nag ci fànn àdduna, lépp lu gaay di def rek foog rek ñu xool ci seen ëllëg, te itamit nag foog ñu defar lépp li nga xamante nag dina leen defar seen toogin, indil leen xam-xam, waaye itamit nag jëfandikoo xam-xam bi nga xamante nag daal dinañ ko rek jëlee foofa ca GTTI. Mu ne kon nag graduation bi doon na loo xam ne ñu ngi ibbi beneen bunta, su ko defee ñi daal di dugg ci fi nga xamante nag mooy bërëb boobu di seen ëllëg, te itamit nag foog ñi xam fan la ñuy teg seen tànka ak tamit naka la ñuy def. Mr Fabel Ensa T Jaaju moom nag ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko te bokkoon ci ñu jàng ci GTTI di béréb booba, wax na ne daal ñoom ci jamono juñ toll nii ñu ngi def seen kéemtalaay kantan pour tànk yi nga xamante nag jàng neen ko GTTI ñi daal di dox si li nga xamante nag mooy tànk yooya pour rek daal di indi ab soppite ci fi nga xamante nag mooy seen dëkkin. Mu daaneel kàddoom nag di wax ne mbir mi daal ci àdduna dafa bëri sikki sàkk ak tamit jafe-jafe, waaye tamit nag waaye ci boppam moo war a xam fan la muy teg tànkam ak tamit jëfandikoo lépp li nga xamante nag jot na koy jàng ci àddunaam. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu. Nguuru réew mi nag, buñ sukkandekoo ci kàddu bu bàyyeekoo ci ñoom, ñu ngi wane ne ci talaata bi nag daal di nañ xaatim nangutoo bi nga xamante ne rek mu ngi dox seen diggante ak réewi Switzerland. Nangutoo boobu nag mu nga aju ci wàllub migration, maanaam tukki bi nga xamante ne ñu ngi koy tukki. Loolu nag bokk na ci pour ñu xeex lu aju ci wàllub tukki bi nga xamante ne ñu ngi koy def te teguñu ko ci yoon, mu di backway bi. Waaye tamit fexe ba gis ne Gambien yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réewi Switzerland dinañ leen aar bu baax a baax. Lii moo waral nguuru réew mi am nangutoo seen diggante ak nguuru Switzerland bi ba ñu daal di tënk nangutoo yooyu, daal di ko xaatim ci biir réewu Switzerland, ci seen dëkk bi nga xamante ne moom moo nekk Berne. Ñu ànd ak
Nangutoo bi dox diggante Gambia ak Switzerland doon la boo xam ne dafa jur ab coow ci réew mi, parce que am na ñenn si doomi réew mi ñoo xam ne nag loolu ba léegi nag leerul leen. Ba tax na ñu ngi sas nguur gi pour nag ñu génnee kayit bi, su ko defee ñu teg si seen boot. Waaye nag nguur gi seen bopp ci bataal bi nga xam ne génne nañ ko, wane nañ ne nangutoo bi nag dafay gën a rataxal diggante Gambia ak Switzerland, dafay ibbi ay buntu, dafay tax nag ñu mun a saafaral jafe-jafe bii nga xam ne nag mu ngi aju ci wàllu tukki bi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy def ci ñaari réew yi. Nag ci li nga xam ne jot nañ koy nangutoo, ñu ne it dafay gën a xóotal diggante ñaari réew yi, waaye dafay tax ba wàllu lii di migration, mooy tukki bi nga xam ne ndaw yi ñu koy def te nag amuñu kayit, ñu mun koy saafaral. Waaye tamit lu aju ci wàllu ñàkkum liggéey bi ak buntu yi nga xam ne nag daf koy ibil ndaw yi ak jigéen ñi, loolu yëpp nag mën nañ koy saafaral. Nguuru Gambie bi nag jàpp na ne négocier nañ tamit lu jëm ci wàllu Gambien si dëkkee foofu la ca Switzerland te amuñu kayit, pour nguuru Switzerland bi jàppale leen, su ko defee ñu mun a jàng ab métier, ñu mun leen di boole si seen société, seen biiri askan, ñu mun a am buntu yi nga xam ne ñoom it mën nañ fay liggéeyee. Comme nag Gambie nag ñu ngi yar seen démocratie, jàpp nañ ne dina am solo bu dee nguur gi it dinañ sooraale lu aju ci wàllu international human rights, mooy sartagam ñu ngi ko tëral ci wàllu cëral ak yelleefu doomu aadama yi ci àdduna wërngal képp. Waaye tamit dinañ fexe ba Gambian citizens yi, mooy moo xam ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk foofu la ca bitim réew, ñu am nag luwaay nga xam ne nag moom moo leen di sàmm. Ci biir loolu nag nguuru Gambie ak bu Switzerland nangutoo nañ ci li jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañoo wàcc yoon, ni ñooy fexe ba jàppale gaay yi, ak ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg a ñibsil seeni bopp, ñu fexe ba jàppale gaay ñu mun a dellusiwaat ci réew mi. Nguuru Gambie bi tamit ñu ngi dikk ñëpp ne Gambien si yëpp ne nag wàllu lii di migration bi doon na loo xam ne nag ñu dafa am bët bi nga xam ne moom lañ koy xoolee. Moo tax nag am na nanguto boo xam ne nag sign nañ ko pour mu xàlli yoon bi nga xam ne dafay tax tey jii ñu ibbi buntu yi nga xam ne dafay tax ba xale yi di fa jàngee li nga xam ne nag moom mooy métier, ñu am buntu yi nga xam ne tey jii dafay wàññi jafe-jafe yi nga xam ne nag moom lañ am ci wàllu xëy mi ci réew mi. Ñaar réew yi yëpp naka nangutoo nañ ci yenn ci li nga xam ne nag jot nañ koy tënk ci wàllu lii di nangutoo booba te jot nañ koy xaatim sax, dafay tax ba Gambien si dëkkee foofu la ca lii di Switzerland ñu am cër boo xam ne dañ leen koy jox, ak it tamit Switzerland seen doom yi nekk ci réew Gambia. Ci nangutoo boobu tamit jàpp ne pour gën a rataxal si diggante ñaari réew yi, ñu ne nag am na invitation boo xam ne Honorable Minister of Foreign Affairs Dr Momodou Tangara def na ko ak Vice President bu Gambia, def nañ ko moom kii di Federal Chancellor bu Switzerland Ignazio Cassis. Kooku nag ñu ngi koy séntu ne dina nemmeeku si réew Gambia ci weeru février atum 2021. Omar Tunkara, Star TV News.
Jah Oil Company bi oote nañ press conference jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñu indi nag ay leeral ci lii nga xamante ne mu ngi dox seen diggante ak Pura. Gannaaw bi nga xamante ne Pura nee nañ Jah Oil nag liñ def fii ci biir réew mi ci seen essentiel yi nga xamante ne rek ñu ngi koy tabax, jaarale wuñ ko ci yoon, ba looloo waral nag daan lañ leen ne war nañoo fay koppar yi nga xamante ne rek weesu na 1 million dalasi, buñ sukkandekoo ci kàddu gu bàyyi ko ci Pura. Lii nag waral na Jah Oil oote nañ press conference janoog taskatu xibaar yi. Press conference boobu nag ki ko jiite woon mooy seen managing director bi mu di Momodou Haidara.
PURA, ñi nga xamante nag ñoo yore wàllum lépp lu méngoog business ak itamit nag luy indi ab koom-koom fii ci biir réew mi, rawatina nag compagnie si fii ci biir réew mi. Ñoom nag ci semaine ba ñu passé den daal di woon génnee ab bataaxal di wane ne daal ñi nga xamante nag ñooy Jah Oil den nekk di tabax béréb bi nga xamante nag aaye woon neen leen ko. Niki tey nag ci ab press conference bi nga xamante nag moom mii di jiite lii di Jah Oil ci boppam di Momodou Haidara oote na ko waxtaan ak taskati xibaar yi, indi ab leeral nag di wax ne 10 bërëb leen daal di woon jox li nga xamante nag mooy PURA, wax ne ne bërëb yi leen bugg a daal di tabax lii di petrol station. Mu ne PURA nag si jamono jooju seen tontu bi nga xamante nag tontu neen leen ko mooy ci 10 bërëb yi nga xamante nag joxe ngeen pour ngeen daal di tabax lii di petrol station, juróom-ñetti bërëb yi rek moo nekk bërëb yoo xam ne mun ngeen fay tabax, ñaar yi munu leen fay tabax, muy Wellingara ak Kairaba Avenue. Mu ne nag bu loolu weesoo den daal di wax ñi nga xamante nag ñooy PURA ne loolu soo gisee ngeen wax ko dafa am ab loi boo xam ne ñu ngi ko daal di tëddal, te loi boobu ñu bëri dañ ko dee faral di ko di mooyu, muy Petrol Act 2016 ak 2018. Maanaam mu doon act bi nga xamante nag dafay indi ab loi di wax ne daal lii di petrol station daal foo ko war a mun a tabax dafa war a am lu toll ci 50 mita yi nga xamante nag dina nekk ci digganteem ak fu nit ñi ne, rawatina nag ci tali bi. Loolu moo nekk lu loi bi wax ci Petrol Act. Mu ne nag waaye loolu dañ indi woon ab leeral ñoom i neen si seen diggante PURA ak ñii di Jah Oil ne lii di loi boobu noonu dañ ko dee dumóoyu. Si la ñoom itamit ñi tàmbale seen liggéey bi nga xamante nag ñu ngi koy def. Waaye nag ñi nga xamante nag ñooy PURA buñ doon génnee lii di bataaxal boobu di wane ne foog ñu ekkati ab daan teg ko ci seen kaw ci béréb yi nga xamante nag ñu ngi fay tabax, dañ leen waroon a oo wax leen, waaye ñoom dañ jékki-jékki rek génnee li nga xamante nag mooy bataaxal booba. Kon nag mbir mi ci boppam ci jamono juñ toll ni ñoom neen si seen biir ñu ngi see waxtaan seen naka la ñu def pour daal di déggoo, comme moom mi nga xamante nag Mr Haidara daal dina ko wax ci tey ci ab press conference bi nga xamante nag si xana ko taskati xibaar yi. Dada Cham, Star TV.
Mu ngoog, su ko defee dañuy jàll rek dem seeti xibaar yi bitim réew yi. European Union bi ak réewu United States of America oolu nañ nguuru Uganda bi pour ñu def gestu ci tuuma yi nga xamante ne rek tuumal nañ ko nguur gi ak ñi ngànk élection bi ci réewu Uganda, ndaxte Bobi Wine ak opposition bi yëpp dañoo bañ ndam bi nga xamante ne moom lañ jox président bi mu di Yoweri Museveni. Lii nag waral na European Union bi ak United States of America oolu nañ nguur gi pour ñu def gestu ci tuuma yooyu. Moom kii di Bobi Wine nag di opposition leader bi le, ñu ngi ko téye ci biir kiram, ndaxte nanguwuñ pour mu génn néegam, nanguwuñ kenn tamit dugg ci biir kiram pour fekk ko ci biir néegam boobu. Kër gi nag ñi nga xamante ne ñoo féete ci wàllu kaaraange bi mu di soldat yi police yi, ñoom ñoo wóor këram googu nekk ci capital bi di Kampala. Lii nag nekk na loo xamante ne ni looyaam bi joytu na si bu baax a baax, ndaxte nee na dañ ko war a bàyyi pour mu gisee ki nga xamante ne moo nekk client bi mu di Bobi Wine, waaye loolu nag mayuñ ko ko. Ñu gis ne sax United States of America seen ambassadeur bu leen toogal ci biir réewu Uganda, moom tamit demoon na pour gisee Bobi Wine ci biir këram googu, waaye police yi ñoom ñoo ko téye, wane ne nag munta dugg ci biir kër googu pour gisee kii di Bobi Wine. Ki nga xamante ne mooy wax ci làmmiñu nguuru Uganda bi nag ŋàññi na ambassadeur bu réew United States of America bi lee, ndaxte nee na lim def nag tegul ko ci yoon, ndaxte buñ sukkandekoo ci jàmmoo bi nga xamante ne moo dox ci diggante réewu United States of America ak réewu Uganda, wartu na doxalee mbir mi ni lee. Bu fekkoon ne bugga naa gis kii di Bobi Wine, bugga saafaral problème bi nga xamante ne moo nekk ci biir li di réewu Uganda, dafa war na bind ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci nguuru Uganda bi, sàkku ci ñoom ne dafa bugg a gisee ak Bobi Wine. Su ko defee mu mun a gisee ak Bobi Wine, waaye lii mu def daal ñoom nguuru Uganda bi rafetlu wuñ ko benn yoon, ndaxte lii daal dafa yàq li nga xamante ne moom moo nekk jàmmoo bu dox ci diggante nguuru United States of America bi ak réewu Uganda. Ŋàññi na sax nguuru United States of America bi, ndaxte nañ ni lañ mel, ñoom dañ foog ne daal ñoom ñoo jiite aduna bi yëpp, fépp fu ne nag ñoom dañ fa am wàll, buñ sukkandekoo ci kàddu gu bàyyeekoo ci kuy wax ci làmmiñu nguuru Uganda bi. United States of America ak European Union bi nag nee nañ Bobi Wine dañ ko war a bàyyi, waaye tamit war a def gestu ci tiye bi nga xamante ci tuuma yi nga xamante ne tuumal nañ ko nguur gi ak ñi ngànk élection bi, ne dafa am rëg-rëg yu xew ci élection yooyu. Moom kii di président bi di Yoweri Museveni nag moo am ndam ci presidential election boobu, am na juróom-benneel mandat bi nga xamante ne mu ngi ko doon yóotu ci réewu Uganda. Buñ bàyyeekoo ci xibaar boobu, dañuy dem seeti beneen xibaar ci réewu Democratic Republic of Congo. Foofu nag jigéen ñi ñu ngee jooy bu baax a baax, ndaxte nee nañ ñoom nag jamono ji ñu ngi dëkkee tiitaange. Li ko waral mooy ci jamonoy curfew bi nga xamante ne ci lañ nekk pour xeex mbas mi le mu di COVID-19 bi, dafa am ñi nga xamante ne ñoo dee dugg ci seeni biir néeg yi, te ñooñu nag dañoo sol ab uniforme, maanaam ñu ngi liggéey ci wàllu kaaraange bi, dañ dee tëddoog gaay, maanaam dañ leen dee réeb di daanu seeni kaw, ndaxte ni nañ daal dafa am incident bi nga xamante ne xewoon na benn jigéen Mu ne moom nag dafa am ñi nga xamante ne ñëw nañ ci biir néegam, ñooñu si soldaar yi lañ bokk, ñu daal di ko wax pour mu joxe liiram bi. Bu mu joxee liiram bi jëkkëram nag, ci lañ daal di daanu ci kawam, ndaxte am na kenn ci ñoom dafa joxe fetelam bi pour keneen ki téye ko. Bu mu ko téyelee fetelam bi nag, moom ci la daanu ci kawam nag, commencé di àgg ci moom. Loolu nag nee na doon na loo xamante ne mu ngi koy ñaawlu, te am na ñu bari ñi nga xamante ne ci jigéen ñi dund nañ lu mel noonu ci biir lii di réewu Democratic Republic of Congo. Askan wi nag lañ bëgg mooy pour nguur gi def si ab gestu, ndaxte police yi tuumal nañ leen ñaawteef boobu ci réew moomu, ndaxte ni nañ ñoom seeni bopp ñoo nekk di def ñaawteef boobu. Dañuy ñëw daanu ci kaw nit ñi ba pare, bu ñu fa fekkee ab jigéen, ñu daal di téye jigéen bi, daanu ci kawam, tëddoo ko by force ci biir réewu Democratic Republic of Congo. Democratic Republic of Congo nag ñu ngi xeex mbas mi, loolu moo waral ñu dugal curfew bi lee. Waaye nag curfew bi jigéen ñi joytu nañ ci bu baax a baax, ndaxte ni nañ jigéen yi nga xamante ñoom ñoo dëkkee ci béréb yi nga xamante ñu ñàkk ñi ñoo fa dëkk, maanaam ñu néew doole yi, ñoom ñoo dee dund jafe-jafe yi le ak métit bi le. Waaye ñi nga xamante ne ñooy borom alal yi nag du ñuy faral di dund jafe-jafe bi le ci curfew bi nga xamante ne réewu Democratic Republic of Congo ñu ngi si jamono jiñ toll nii. Mbokk yi, mujjanteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, ñu am mbégte kontaante ci safoo bi, jaajëfal Aliou Tunkara ci caméra bi, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaam.